Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Comme ni ko defee rek, buñ gisee loo xam ne njariñ la wala ñu gis loo xam ne luy defar la ba ci loo xam ne luy yàq la, nun waa Réveil Conscience daanu ko gëstu, waxtaan ca, leer la ko ci wolof yu wér ba mën a jàll ci askan wi. Dañoo bëggoon a dellusi ci politique yi nga xam ne moom la Sénégal tëddee. Exemple, lu mel ne Assemblée nationale. Nga ne Assemblée nationale fa la ñu décider lépp, fa la ñu waxtaanee ci lépp. Ma gis imaam yi absenté fa, imaam yi absenté fa, mu doon lu ma metti man, ndax am naa yaakaar ne bu fekkee ne loolu ñu wax ab lim la, ñu doon ko ci ay jullit ci réew mi, fa ni nase ak di nocc ci réew ma, defe naa ne lu gàtt gàtt 20% war naa ma doon ay imam yu man alxuraan. Li tax mu war a doon imam, imaam yi la Yàlla jox ñuy xutba, imaam yi la Yàlla jox ñu din digal ak din tere, nuy jëf wala nuy ba. Kon imaam boobu day daal di am place Assemblée nationale ba nga xam ne dana mën def liggéeyam normal. Te am na loi yoo xam bu ñu koy tëral, di ko tëral, surtout di ko tëral ci 95% des musulmans, defe naa ne ak ñu maîtriser alxuraan waroon nañ faa nekk. Moo tax may ñaan imaam yi, imaam yi jóg leen, am ngeen ci droit. Il faut demander benn pourcentage bu ngeen am Assemblée nationale. Mu ngeen doon nag imaam, imam national lay doon, du imaam yoo xam dafa wéeru ci parti politique. Dafa mel ni immigré yi, immigré yi am nañ benn quota à l'Assemblée nationale. Yéen nag yéen a waroon na gën a am quota ci Assemblée nationale, ndax kat li ñuy lekk fa lañ koy décider, la ñuy naan fa lañ koy décider, ni dëkk bi doxee fa lañ koy décider. Kon danoon importance yéen imaam yi ngeen demandé ne da ngeen a war a dugg ci Assemblée nationale bi. Yéen imaam yi, yéen kilifa yi, imaam muy métier mi Yàlla gën a fonk, parce que imaam éducation, imaam lépp lay def. Ba tax na président de la République imaam ko gën a fort, xalif général ilimaan ko gën a fort, sëriñ boo yaakaar imaam ko gën a fort. Kon imaam am na importance boo xam ne waruñu absenté Assemblée nationale. Dama ne imaam yi jóg réclamer ko, c'est un droit fondamental. Waaw, 95% de musulmans war leen a bàyyi ñoom Moustapha Niass ak ñoo xam ne digg ba feruñu iji di décider li réew mi ay li ñuy reere. Mun leen a xutba koo xam ne mbaam lay xeeñe wala mu di ko reere wala muy lekk lu daganul, ngeen di ko xutba, teggul fenn. Dem leen fa di décider, ngeen toog fa. Bu ngeen dugalee benn motion à l'Assemblée nationale, dana am député bu ko dugal, ñëpp woote ko, ngeen jàll. Dama ne réclamer ne 20% ci Assemblée nationale pour mbir mi leer, nu xam fu ñu teg suñu tànk en tant que di jullit. Chrétiens yi suñu mbokk lañ, diine diine la, te bu boobaa représentation bu ñu am moo leen di gën a may doole ñoom. Kan bokk jóg sauver réew mi. Yéen imam yi, il faut forcer pour nga am seen quota député à l'Assemblée nationale. Kon man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Jàmm képp lañ bëgg, jàmm rek la ñuy woote. Liñ bëgg mooy réew mi jaar yoon ba gor suñu nekk boo xëyee fi nga teg sa tànk xam fu mu doon, foo waaxu jëm xam fu mu. L'islam nag mën nu ko bàyyi ginnaaw. Peace and love, peace and love. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.